Rek la mujj, Farba Ngom ak Tahirou Sarr bouclé nañ seen audition. Muy lu njëkk ci fond bi ñu duggoon ginnaaw détention bu yàgg ci Farba Sonko, autant pour Farba Ngom, je m'excuse. Jàpp nga ne tamit justice mi ngi dox ci réew mi? Yow en tant que activiste ngeen daan xeex injustice ci réew mi ak yu ni mel.
Waaw, xam nga dossier Farba Ngom ak Tahirou Sarr, je pense que nag bëri na souvent manipulation boo xamante ni daf si am. Parce que ñun tamit, même bu fekkee dañuy xeex donc justice bu équitable, loolu lañ yàgg xeex. Donc mais aussi dañu gëm la reddition des comptes. Man personnellement dama gëm la reddition des comptes. Man dama gëm ne képp koo xam ne dénkoon nañ la, dañu jàpp ne que rapport génn, jàpp ne dafa am loo xamante ni dafa tey xel. Donc pour man da nga ko war a leeral. Même bu fekkee dénkuñ la sax.
Mais Farba dénkuñ ko.
Non, même bu fekkee dénkuñ la, mais nga am lien ak ñi ñu dénkoon, te ñu jàpp ne am na loo xam ne dugal nañ ko ci sa poche, loo xam ne waru woon a dugg. Maanaam nga nekk koo xamante ni nii yow la ñuy jël di la jox, nga nekk, xaw ma nan laa ko mën a, nan lañ koy tuddee noonu. Je pense que loolu tamit justice daf ko war a xool. Léegi nag dossier Farba Ngom, si commencement bi ñun ñëpp d'accord nañ, Sénégalais yëpp, même ñi ànd ak Farba Ngom, que ne si commencement moom respecté nañ mboolem ay àq ak ay yelleefam. Xam nga pourquoi ma wax ko?
Lu tax nga wax ko?
Mooy c'est la première fois man ma gis lu rare la nag muy am. Ñu woo nit parce que nee na dañ koy toppee détournement de deniers publics, dañ koy toppee complicité. Ñu woo nit ne ko: yow kat lii leen lay toppee, comprendre nga, mais document yaa ngi nii, yow ak say avocat ngeen ñëw toog, ñu ne la may nañ la 15 jours, yow ak say avocat, pour ngeen indi ay preuves yu weddi ne li leen di toppee amul. Loolu am na fii si réew mi. Dossier Farba Ngom ak Tahirou Sarr, 15 jours lañ leen may. Mais si biir 15 jours yooyu noonu, mais bi ñu ñëwee, est-ce que indi nañ preuve yu mën a tax justice man see sukkandiku ne voilà, kon donc li ngeen ñu jox nii, maanaam contestation bu sérieuse buy wane ne ñoom li leen jox doy na leen? Loolu amul.
Waaw, mais
Léegi ginnaaw bi loolu amul nag, loolu moo tax ñu placé leen mandat de dépôt.
Waaw, mais 9 mois yoo xam ne aussi ci diggante bi nit ki tawat na, indi nañ ko ay certificat médical, ay kayit yu firndeel ne santéem compatible ak kaso bi, nga téye ko ba barki dem ambulance la demee ci PJF aussi. En tant que activiste, loolu aussi vraiment du àq ak yelleef aussi.
Waaw, mais xam nga tey kaso am na ay bërëbu fajukaay. Farba Ngom nekkul kaso, pavillon spécial la nekk. Kaso la parce que li tax ñu naan kaso mooy ay nit dañ lay garder. Mais ñi nekkoon pavillon xam nañ li may wax, xam nañ ne foofu turu kaso la. Maanaam hôpital la boo xamante ni nii ñi feebar fa la ñu nekk, ñu leen di faj. Te aussi ña fa nekk tamit duñ leen xañ benn yoon li nga xamante seen àq ak seen yelleef la, mooy lu jëm si wàllu faju. Même buñ la bindalee ordonnance, ordonnance bi amul foofu noonu, di nga ko génne sa biti, jox ko say mbokk, ñu dem ñu jënd ko, ñoom ñu dugal ko, nga koy jël comme ni mu waree. Comprendre nga? Tey gis nañ ne aussi tamit am na benn genre théâtralisation boo xam ne am na si.
C'est-à-dire?
Mooy ñëw ak ambulance, wàcc, doxal sa bopp, dugg bol si pôle financière.
Mais ambulance Ambulance mënu dugg ci biir pool bi.
Ah waaw, mais tey xam nga tey lan laa doon xaar?
Waaw.
Ñu ne ma Farba ambulance ko indi, ñu ne ma kat bi muy wàccee dañ ko teg si chariot pour dugal Wala kat dañ ko jàppoo pour dugal ko.
Pousse ko.
Mais Farba kenn jàppul si loxoom, kenn deful dara, moom moo jéeg dugal boppam biir pôle judiciaire financière. Kon kooku noonu mën na dox, mën na def lépp, donte ne nag tawat gi ba léegi dañuy d'accord que ne mi ngi si yaramam. Te aussi dañuy ñaan clémence pour justice bi oyofal dossier bi. Mais aussi tamit gis nga alalu askan bi dafa sacré, te foofu dafa am benn manipulation boo xam ne ay avocat Farba Ngom ñi ngi koy def, loo xam ne ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Mooy dañu génn ñu ne Tahirou Sarr bi nga xam ne kat moo bokkoon ak dossier Farba Ngom, Tahirou Sarr setal na Farba Ngom ba mu set wicc. Xam nga loolu la ñu wax. Dañ ne Tahirou Sarr dafa blanchir Farba Ngom à grande eau. Comprendre nga, raxas ko ba mu set wicc. Mais il faut ñu leeral askan bi que ne Farba Ngom dafa am ñaari dossier.
Muy ban ak ban?
Dossier bi, xam nga tey dossier bi lépp lépp 125 milliards la. 125 milliards bi si après sax ay ñoom Wally Seck ak doomu Amadou Ba ministre ak ñoom ñëpp dugg nañ ci.
Ñoom ñëpp, waaw.
Léegi Farba Ngom ñu ne dañ koy toppee 31 milliards. Yaa ngi dégg? Dañ koy toppee 31 milliards boo xam ne moom kese lañ koy toppee. Mu am beneen dossier boo xamante ni Tahirou Sarr lañ koy toppee, muy 91 milliards. Ñu ne 91 milliards yooyu kat dañu jàpp ne Farba Ngom complice la si. Maanaam dafa am loo xamante ni xaalis boo xamante ni nii Tahirou Sarr daf ko doon jël di ko dugal ci ay compte société Farba Ngom. Léegi dossier boobu noonu, boobu moom ak Tahirou Sarr ñoom ñoo ko bokk, waaye moom am na dossier am à part boo xam ne 31 milliards la. Yaa ngi dégg? Léegi loolu nag, bu fekkee Tahirou Sarr moom dem na toog ak enquêteurs yi, mu wax ne moom kat deful blanchiment de capitaux, mu wax ne moom kat deful détournement, parce que liñ koy toppee indi ay firnde yu ko leeral naññi, yuy wane ne moom liñ koy toppee xëy na amul njuumte la si wàllu justice bi. Boobaa le fait que moom mu teg loolu pour weddi loolu noonu, automatiquement kon dañu naan dafay ragaale ki nga xam ne mooy Farba Ngom, parce que moom le fait que mu weddi ne moom deful blanchiment, deful détournement rek, mooy automatiquement Farba Ngom aussi Donc dañ naan kon moom it defu ko.
Mais li jaaxal ñëpp, fay gi trésor la doon jugee. Fii ku ne xam trésor la fay jaar, am traçabilité.
Mais bien sûr.
Et que dégguñ ci ñeneen à part ñoom ñaar.
Waaw, mais fan yële passé déggoon nga ay élément trésor yoo xam ne jàppoon nañ leen. Lan leen doon jàppee? Ay chèques yoo xam ne da doon génn foofu noonu. Ay chèques yoo xamante ni ñenn ñi sax dañ doon mbubboo ki nga xam ne moom mooy xaw ma trésor kii beeg trésorier beeg directeur bi, je pense que affaire yooyu noonu. Pour man di génne ay chèques, di complot ak ay nit, di génne xaalis bu dul jeex, ñu leen koy toppee. Bu yàggul gis nga journal Libération génne ko. Kon loolu moom lu fa yàgg am la. Léegi nag bu amee complice, pour man yoon aussi war na mën a xóotal, gën a xóotal enquête bi pour xool bu fekkee dafa am ay complice yu nekk biir trésor, ñoom it ñu génn leen jàppale.
Sinon am na
Te xam nga bu yàggul dara, xam nga nit ñi dañuy wax benn affaire, dañ naan depuis 9 mois dañ leen a téye si kaso bi, defuñu dara, génn defuñu benn enquête. Mais lu yàggul dara si jamono yu ñu passé, mais waa DIC ànd nañoo, je pense que waa section de recherche, ñu wàcc fi nga xam ne moom mooy société yi nga xamante ni dañ ne Farba Ngom moom moo ko moom. Fi société yi nekk ñu localiser ko. Mais dem nañ si ñaar yoo xam ne bu ñu fa àggee, mais dañ fekk kër goo xam ne ay américain xaw ma yu liggéey ambassade ñoom ñoo fa luyee. Beneen bañ àggee fekkuñu fa dara, nekkuñu foofu noonu. Maanaam fi ñu wax ne fa la société nekk, amul société, maanaam société la bu nekk ci kayit nii rek, mais amul existence. Mais loolu noonu waa DIC def nañu ko. Kon enquête bi kay gars yi def nañ enquête bi nga xam ne moom moo si war. Kon je pense que pour man dëgg la ñu ne voilà nit ki dafa feebar, dëgg la ñu ne voilà kenn warul jàpp ni tëj ko si kaso bi lu yàgg, mais aussi tamit la reddition des comptes, dëkk ñi koy caaxaane ñëpp mooy dëkk yi nga xam ne duñ dem fenn. Gis nga Chine gi ñu jege, bu yàggul dégg nga fi ñu ne dañ fi doon àtte nit xaw ma ba tëj ko condamné à mort. Liñ ko doon toppee, est-ce que man na xaw ma 19 virgule xaw ma ñaata milliards lañ koy toppee ci franc CFA. Matul sax 20 milliards yi nga xam ne moom la ñu toppee Madiambal Diagne. Te alors que dañ ko jàpp, ñu ne kii dañ ko condamné parce que li mu def, parce que ñoom seen dëkk yooyu loolu dafa nekk lu garaaw, maanaam xaalisu askan bi dafa nekk lu rëy a rëy loo xamante ni kenn waru ko fowee.
Yaa ngi wax Madiambal.
Si loolu noonu il faut justice moom it topp affaire bi ba dossier Farba Ngom, Tahirou Sarr, malgré feebar na, mais ñu leeral ko.
Mu leer.
Bu defee nit ñi xam.
Mais leeral aussi mënul passé tamit waa France ñi ngi laajte ay informations yu complémentaires ci dossier Madiambal. Ñoom it li nga waxee sànq ci Farba ni mu waroon a joxe loolu aussi, ñoom lu ñuy xaar pour joxe ko bay tax ministre bi di waxee ci wàllum réciprocité, autant pour moi réciprocité, j'y arrive, ci lu ni mel.
Liir nga communiqué bi nga xam ne moom la ministre de la justice génnee barki démb?
Bi muy tontu ambassade bi, muy tontu ambassade bi, way bi wax ci non ingérence ak yu ni mel.
Mais bien sûr.
Oui.
Communiqué bi li mu wax dafa leer, dane ambassadrice bi mboolem document yoo xamante ni nii la justice wala le ministère de la justice française laaj nañu ko. Nee na magistrat bi yor dossier bi jox na ko ko. Te ne ko pare nañ sax pour joxe yeneen document bu fekkee dañ ko laajaat, bu fekkee lire nga communiqué bu baax. Parce que ambassade bi moom it boo xoolee si li mu wax, ambassadrice bi, mais dañu doon xeebal li ñu doon toppee Madiambal Diagne. Parce que dafa génn mu ne non, Madiambal Diagne li ñu koy toppee donc du sax acte criminel mais acte délictuel la. Donc kon délit la def. Daan na ñoom pour la loolu li mu ci bëggoon mooy layalee na ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy laaj Sénégal, ay nit lañ yoo xamante ne nii dañ leen toppee crime de sang, parce que moo boobu la utiliser, daan ne dañ leen toppee crime de sang boo xam ne dafa am lien ak la criminalité internationale. Lii la ambassadrice bi wax. Ambassadrice bi mu waxee loolu da doon layalee pour wane ne maanaam Sénégal waruñu téye ay doomu France parce que dafa am doomi Sénégal yoo xam dañu nekk France. Mais tey blanchiment de capitaux la ñu toppee Madiambal Diagne. Blanchiment de capitaux, la justice française daf ko condamné. La justice française condamné nañ seen ancien président ba tëj ko ci kaso bi, statut chef d'État moom moo tax ñu génnewaat ko. Lan moo tax ñu tëj ko? Yu mel noonu, même chose moo taxoon ñu tëj ko. Léegi nag yow bëgg nga yow sa réew nga garaawal fa loolu noonu, suñu réew nga ne non, lii acte délictuel la, délit bu ndaw la, affaire yooyu. Je pense que loolu moom du dox. Te man aussi dama gis ne wax dëgg yàlla, il faut parfois tamit suñu journalistes yi ñu gën a góorgóorlu, rawatina nag suñu télévision nationale. Parce que munoo dem jëli koo xam ne benn ambassade bu nekk fii si réew mi, nga jël ambassadeur wala ambassadrice bi muy wax si ay questions yoo xamante ni nii dafa intéressé dëkk bi, ba pare aussi dafay mel ni.
Moo tax ci muy wax non ingérence.
dafay mel ni Mais bien sûr. Dafay mel ni kuy maanaam kuy suufeel suñu réew. Loolu waruñu ko nangu maanaam si bépp branche, rawatina chaîne nationale. Loolu Pape Alé Niang aussi war na si gën a taxaw. Loolu dafay suufeel suñu réew. Te loolu muy wax noonu, bu ko xeeb jàpp ne non dafa ñëw def émission rek dem de, déedéet. Loolu dafay seen réew yi la jóge, te bu paree émission ba day demaat seen réew. Avant muy wax déggoo na seeg le président Macron.
Précipitation bi la ambassade bi doon wax, parce que nee na ñoom demande bi souvent day am un an et demi. D'ailleurs am nañ demande yu bëri yoo xam ne bi ci mujj sax dem 22 la. Donc pour wax ne lu tax gars yi bëgg a yàkkamte aussi que coûte que coûte mbir mi.
Waaw, xam nga tey, xam nga Yacine Fall Xam nga Yacine Fall li mu wax fi nga xam ne madame Yacine Fall, garde des Sceaux, li mu wax à l'Assemblée nationale, dane Am na lu mat 19 doomi français yoo xamante ni la justice française ñu koy topp, dañu ko laaj.
dafa am procédure en fait.
Jot nañ leen a jébbal trois, yeneen yi mi ngi en cours. Comprendre nga? Loolu la Yacine Fall wax. Kon je pense que pour man foofu mënul am problème. Léegi nag, mais bu ñu gisee par rapport ni ñu doxalee ci dossier Madiambal Diagne, man personnellement sama xel day tey, parce que la justice française, bu ñu sukkandikoo ci mandat d'arrêt bi, pour man ñett rek la ñu waroon a sukkandiku pour jox ñu Madiambal Diagne.
Yan?
Benn mooy est-ce que liñ koy toppee du dossier politique, maanaam nekkul koo xam ne dafa nekk opposant rek ñu bëgg ko faagagal Tax ñu bëgg ko tëj ci kaso bi.
politique.
Beneen bi aussi, est-ce que respecté nañ ay aqam ak ay yelleefam, maanaam est-ce que procédure bi jaar nañ ko yoon? Comprendre nga, maanaam salfaañe wuñu ay droit am. Madiambal Diagne, xam nga ne bu fekkoon dañu bëgg a salfaañe ay droit am, bi mu demee aéroport di tukki booba lañ koy jàpp directement yóbbu ko DIC. Mais dañ ko yóbbu ba pare jox ko convocation ne ko suba da nga ñëw wuyu si. Kooku déjà respecté nga àqam ak yelleefam. Ñetteel bi tamit mooy est-ce que li ñu toppee Madiambal Diagne, donc la justice internationale, maanaam France si boppam, seen justice réew dafa condamné loolu. Muy blanchiment de capitaux, oui, daf ko condamné. Tey par exemple bu fekkoon ne dañ ko doon toppee, bu ma jël exemple Madiambal Diagne, mais tey jii benn Sénégalais ñu koy toppee mbirum borom ñaari tur yi fii si réew mi, mu daw dem France. Tey bu ko justice sénégalais soxla woon, France du leen ko jox. Parce que xam nga la moo tax? Mooy loolu mbirum ñaari tur yi, maanaam justice française condamné wu ko.
En France.
Kon déjà dañ koy làq. Mais le fait que Madiambal Diagne li ñu koy toppee muy blanchiment de capitaux, la justice sénégalaise daf ko condamné. Donc forcément kon ñett yooyu noonu, ñett yi ñu waroon a sukkandiku, amul dara leneen. Mais nag dugg si leneen naan ay nan la ñu def ba bind mandat d'arrêt beeg fan la jaar.
Loolu mooy France mënees koo génne.
Maanaam loolu question de souveraineté la, dafa am loo xamante ni nii.
Li nga bëgg wax mooy France mënuñ koo ñàkk a Mënuñ koo ñàkk.
Non mais bien sûr. Mais bien sûr, France tey mooy rawukaay bi, mooy rawukaay bi tey.
Mooy làq gaay yi.
Mais bien sûr, tey bépp opposant bu ñu topp, boo dawee dem France, mais rëcc nga. Doro Gueye depuis kañ mi ngi taxawaalu? Pendant 6 mois ñu naan la verdict bi nangam, verdict bi nangam, boobu léegi da nga dégg ñu ne jox nañ la ko. Toujours dañ leen di may temps, làq leen foofu noonu. Léegi nag loolu noonu tey jii bu fekkee la dañu gis ne état français ni mu ci war a taxawee, taxawee ko si, mais aussi état bu Sénégal il faut mu am fulla. Il faut mu am fulla, wan leen taxawaay bu dëgër kanekat wax dëgg yàlla. Mënuñu fi nekk ngeen soxla seen ay doomi réew, ñu leen koy jox, Ñun ñu jox seen ay
Temps bi jeex na. Temps bi jeex na. En tant que activiste, naka nga mën a jàppee aussi ñu ñoom Badara Gadiaga ba lay doog a génn ci wàllum liberté d'expression? Est-ce que tamit réew mi waruñu woon am rupture ci loolu?
Maanaam xam nga lan moo war a am?
Rek, temps bi jeex na.
Maanaam suñu justice bi la ñu war a réformer. La justice sénégalaise dañ ko war a réformer.
Def nañ ci Assise waxtaan.
Waaw, moom fa laa bëggoon a ñëw. Def nañu assise waxtaan 2024, mais assise yooyu ba léegi mi ngi ci table président. Mi ngi ci ron table bi, ba léegi jëfewuñ ci dara. Léegi justice boobu, il est temps ñu réformer ko. Tey doole bi nga xamante ni parquet bi am na ko ba tey, bu boo demee mu mën la yokkal ay chef d'inculpation yoo xamante ni nii, donc la mandat de dépôt dafay nekk lu automatique, maanaam mandat de dépôt systématique yi nga doon dégg jamonoy Macky Sall. Loolu il est temps loolu dañ ko waxtaane woon si assises yi, nekk li ñu bëgg mooy pour wàññi, non, maa ngi ñëw. Dañ ne léegi pour wàññi doole parquet bi, il faut ñu am un juge de liberté et de la détention. Tey dëkk yi avancé si wàllu démocratie yëpp.
Bokk na ci assises.
Bien sûr, am na si, ma foofu laay ñëw. Tey dëkk yi avancé si wàllu démocratie yëpp dañu am un juge de liberté et de la détention. Parce que Sénégal dañu gis ne parquet bi wala le procureur dafa am doole bu bëri boo xamante ni nii yow maanaam benn affaire, benn wax bu ndaw ngay wax, mu àgg mu dem toppee la chef d'inculpation yu ko neex, yoo xamante ni juge bi daf lay tëj ci kaso bi. Léegi loolu noonu nag dafay wane ne rupture bi moom, pour dire vrai, ba léegi rupture amul fi moom. Ci côté justice moom, rupture amul. Même les juges ñoo fa nekk, même les procureurs, même les enquêteurs, même fait yi nga xam ne moom lañ doon toppee ñun dañu tëj ci kaso, boo àggee buñ la ko toppee dañ lay tëj ci kaso bi. Maanaam ci côté boobu changement amagu fi. Te loolu nag ñi ngi xaar tey loolu noonu président dernier discours am bi mu def le 3 avril wax na ne un juge de liberté et de la détention bokk na ci discours am. Loolu ñuy xaar ñu jëmmal ko vraiment.
Merci beaucoup.
Voilà, pour ko defee affaire yi mën a
kii. Ousmane, merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, merci beaucoup, kontaan naa bu baax. Donc teew si émission bi. Di nuyuwaat ñu doon seetaan ñëpp, di leen jaajëfal, merci beaucoup.
Di la souhaiter bonne et heureuse année. Xam naa ne incha Allah ba comme bi mooy suñu dernier numéro ak yow ci xëy na mën na am en chance bi. En tout cas, on en profite pour vous souhaiter bonne et heureuse année. Di la jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup. Tuuti ci réalisation bi, jégalu ci xabaabal gi. Merci beaucoup à nos fidèles téléspectateurs internautes du Sénégal 7 TV. Woy leen di ànd ak ñun tout le temps en temps réel pour vous servir avec un immense plaisir. Nous sommes toujours là di leen ñaanal kenn jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.